Ñun nag suñu tànk yi tànku jàmm la, tànku jàmm la, tànku salaam la. Di jaale ñi nga xamante ne tey ñoo génn ci àdduna ci li nga xam ne moom mooy xew-xew bi am Sénégal. Ñu ngi koy masalu seen mbokk, di ko jaale ñëpp. Di sant bu baax a baax a baax sama mbokk mbëri. Ñun nag suñu tànk yi lenn la pour nit ñi xam ko. Ba ñu président woowee, man képp ku ma xam am na loo xamante ne tànk caaxaan doxuma ci. Am na loo xam ne su ma ko déglu woon dalul sama xel, wallahi du ma fi tegaat sama tànk. Président daf ñoo wax loo xamante ne lu dal suñu xel ci axlu làmb, lu dal suñu xel. Loolu moom moo tax ma ñëwaat tey pour leeral samay fans, leeral axlu làmb, leeral bépp sport boo xamante ne mu ngi dox fii ci Sénégal. Tey li ma ci gën a neex lenn la, moom mooy suñuy rakk yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ëllëg bootu ci suñu ginnaaw. Tey mbër bu nekk am na quota bu mu la jox pour nga dimbali xale yooyu noonu, pour xale yi mën a xëy liggéey. Dama ko waxoon ay fan ci ginnaaw, émission bu nekk wax naa ko fa, nee naa leen réew bu doxee ndaw yi ñoom ñoo jóg liggéey. Réew bu taxawee rek am na lu ko taxawal, moom mooy lan? Moom mooy ñey xëy xëyuñu, mooy waral li ngay gis nii yépp dëkk bi tàkk. Kon donc alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu président joxe quota bi nga xamante ne tey war nañ ko doxal suñuy diggante suñuy rakk. Kon donc loolu bu amee tey ñu war a toog fii ñaanaat président ba lépp loo xamante, du ma ne làmb kese, du ma ne làmb kese, dama naan bépp sport bu mu mënti doon, bépp sport, parce que ñun sport la ñu am, na ci président gën a dugal loxoom. Te nit ñi léegi kenn dofatul, bu président liggéeyee xam nañ ko, bu liggéeyul xam nañ ko. Te mu ngi liggéey, mu ngi liggéey. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, wallahi mu ngi liggéey. Kon doon koy ñaanal Yàlla, bu ko fi Yàlla naree tegaat, Yàlla doon jàmm. Bu ko fi Yàlla naree tegaat tamit, Yàlla doon jàmm, parce que réew mi jàmm rek la ñuy ñaan. Kon président tey li muy def nii, ñun ñëpp la koy defal. Kon donc ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, man Lac de Guiers 2 de, ku liggéey rek laa xam, ku dimbali jeunesse bi, ndax man ci jeunesse bi rek laay nekk. Loolu kese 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 moo ma tax a jóg, moo ma indiwaat fii, dooleel samay rakk yi nga xamante ne ay mbër lañ, ñi nga xamante ñun bu ñu poussé ñoom ñooy ñëw. Loolu moom ma gën a tax a ñëwaat fii. Tamit di joxaat encore beneen message CNG, bu mu fàtte mukk ne xale yi tey seen loxo jotul ginnaaw, dagg gi metti na, wallahi metti na. Nañ leen dimbali, wàññi leen yenn coono yi. Yàlla na Yàlla defal jàmm sama rakk yi, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Di wax ne ñun suñu kàddu sax mënoon naa ñàkk, mais tamit comme ay xale lañ te ci réew mi lañ bokk, te réew moom boo ci bokkee nga doon paa nga doon xale, lépp ci réew mi nga bokk, kon am nañ ci kàddu. Man demum pale bii passé, wax dëgg fa neex Yàlla, dew ma woon, ndax mu ngi ma fekkoon ci yeneen yitte, mais bu ma fekkul woon ci yitte yooyu tamit amaana dinaa dem. Dew ma woon, mais li ma ci dégg lépp, barki Serigne Touba, neexuma, parce que tamit même bu ma demul saaga yi man ci laa bokk, parce que mbër yi lañ wax, génnewuñ ci kenn. Souvent nit ñi dañooy dégg ñu naan mbër amul ngor, mbër amul ngor, te maanaam ñiy wax naan mbër amul ngor yëpp, barki Serigne Saliou Mbacke, boo leen xoolee ba ci biir amuñu sax xaritu mbër, musu ñoo jëflanteeg mbër. Man pour man mbër a ëpp ngor ci Sénégal, barki alxuraani karim. Parce que li tax may wax loolu, ñun ñii di ay ndaw rek, ñun dañuy xool ñi nga xam ne ñoo wéeru si ñun, ñu leen di dimbalee 200 ak 1000 francs, waxuma la ak ñi nga xam ne suñu borom defal na leen lu nekk. Comprendre nga, ndimbal bu ko kenn xeebal nit, nit ki li mu am lay dimbalee nit ki, lu mu amul du ko dem sàcc wala mu koy wuti ci. Comprendre nga, te ñiy wax naan mbër amul ngor yëpp, boo xoolee ba ci biir mosuñoo jëflanteeg mbër dara. Mais képp ku mus a jëflanteeg mbër ci ngor, mbër ma delloo na la ngor bi ba wis la. Na gars yi bàyyi wax ju ñaaw ji. Pour yor réew mi, pour di ko taal wala muy tàq wala muy def ay affaire. Boo gisee ñi koy taal ak def ay yëf yëpp, ñooñu du ñu ay opposant sax, ñooñu Ay nit ñu xewar la ñuy toog seen rukk rek di xaar dëkk bi yëngu, ñu lijjanti seen bopp. Ñun xam nañ nu mu demee, duñu ay ngaak. Opposant du taal, opposant du dajji Auchan, du dajji palaasu jàmbur. Léegi romb nañ sax Auchan yi, dañuy dajji ay magasin wu jàmbur yoo xam ne kii si lay suturlu mook ay njabootam. Ñaata nit lañ fi toroxal yuy toog ci ay centaine de millions yoo xam ne ci ay manifestation lañ koy jël, nga koy dégg, wala bakkanu doomu jàmbur bu ñuy jël. Loolu dafa ñaaw. Nañ leen delloo si waat suñuy xel. Tey manifestation yooyu, lu ci nit munti jël doo ko jëriñoo. Na doon ay milliards, barki maam Serap Fall, da ngay xëy mu jeex, nga dem sàcc waat, ñu jàpp la, rey la reyu kaña, te amul njëriñ. Nous sommes tous des frères. Wax ju ñaaw jéeg lépp amul njëriñ. Na gars yi defaraat dëkk bi, xam ne Macky Sall mu yor ko, réew mi Sénégal lay tudd. Sonko yor ko, réew mi Sénégal lay tudd, te du fi génn. Te ku ko ci munti yor ci ñoom ñaar, Yàlla rek moom moo xam, ñun xamuñu, mais am nañ droit far fu ñu neex. Mais ku ko ci munti yor, Yàlla na ñëpp am jàmm. Képp ku nekk li nga bëgg sa biir xol, suñu borom defal la ci barki yonent bi.